Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Mes chers internautes yi ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV, dalal leen nag jàmm ci xibaar. Ki nga xam si moo di Mimi Touré nag, moom nag moo posté nag ci Facebook am nag di gën a rassuré nag ki nga xam moo di Ousmane Sonko. Wax nag daal xeex nag boo koy def nag, il faut nga am doole te il faut nga dund lekk ba suux mooy tax nga def ko. Moom mi di Mimi Touré nag di wax rek ñaan ki nga xam moo di Ousmane Sonko nag grève de la faim bi nga xam si ne moom la nekk daal mu arrêté ko, ginnaaw nag mu nekk ci combat boo xamante ne si nag il faut nga am doole. Looloo tax nag ki nga xam moo di Mimi Touré nag moom di ñaan rek ki nga xam moo di président Ousmane Sonko rek mu bàyyi li nga xam moo di grève de la faim bi, ndax daal nee na dafa nekk ci xeex. Mimi Touré lettre boobu mu bind sax moo ngi ci wax naan ne Ousmane Sonko li nga yéene ci Sénégal nga àggale ko boo paree.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.